Xamante ne mooy Bayla, waaye tey dañoo ñëw ci bagage yi. Nee naa la bagage yi man ñeme ma koo tudd, ndax Bayla lu ne la koy wax. Booy borom bimbang nee na meew mi am na, waaye meew mi 30 minutes nag la ci wax, waaye 30 minutes yi lu ci topp man du ma ko tudd. Bayla rek dafa doy waar. Bayla.
Waaw matu, parce que bagage yi boo gisee ma ne si dama see yàgg. Salle musculation moom boole nag moom. Balaa nga doon dugg salle, dama naa képp kuy entraînement il faut nga déparasité ba pare. Looloo waral affaire yi ma dem ba suñu borom wuyum si ma si, parce que suñu borom dañ koy ñaan rek. Sant Yàlla ba ma Yàlla may xel boo xam ne maa ngi liggéey. Gëm sam bopp di si dimbali. Li may liggéey di si daj coono pour la pour yow, pour kan la? Du pour man de. Samay waajur la, samay rak, sama rak bu jigéen bi, caat bi. Macha Allah, kenn dàq ko. Mais bañ xale yi topp ko rek, bañ ñu def ni xale yi di def, moo tax may daw. Kookoo tax may liggéey de. Bébé faa kookoo tax may liggéey. Barki Serigne Fallou Mbacké, bugguma, parce que dëkk bi dafa yàqu matu. Dëkk bi dafa yàqu. Day jàng, xale bu ndaw la. Defagul sa bac. Moo tax lu mu bëgg ma ne mu ngi si. Maa ngi si. Lu mu bëgg maa ngi si. Bañ naa ba dama leen utal wifi pour ñu bañ a def dara. Mu toog fu mu toog, nee naa ko demal jàngi, ñëwal. Su ma fa fekkee chaque jour ma ne ko am jox yóbbul, mu ne sama yaay jox la, ma ne ko noonu yóbbul rek. Bañ mu ñaan kenn, bañ mu ñee kenn. Moo tax may daw nii. Barki Serigne Fallou Mbacké. Moo tax xale yi bu leen yàkkamti seen àdduna, te xam ni barki alxuraan boo doyloo rek suñu borom jàppale la. Ni da ngay doylu. Ni da ngay doylu, boo doyloo rek am nga lu ne. Barki Serigne Fallou Mbacké, man de doyloo ma fi ba. Parce que ay borom doole rek lay àndal. Wóor na Serigne Fall te teguma leen bët. Te lu ñu am dama leen doy, nee naa leen lu mu am yàlla na leen jig. Yéene naa leen ko quoi. Wóor na Serigne Fallou Mbacké. Te gëm sama bopp tamit. Du ma sonal kenn. Wóor na Serigne Fallou. Billahi noonu la demee. Moo tax matu meew bi.
Tey bii mooy ban?
Bii mooy meew bi matu. Kii mooy meew bi. Barki Serigne Fallou Mbacké, kii mooy banaana gi. Matu, meew bi
Meew maa ngi nii de.
yëngal na réew mi.
Meew maa ngi de, mais meew mi nu mu yëngalee réew mi, bay la?
Matu, kii da nga koy muucu rek toog déglu. C'est que du ma wax nag toog déglu bi, du ma wax noonu combien de minutes. Parce que boo waxee am na ñoo xam ne buñ ko déggee tem ñu jëli ko di ko jaay yàqal ma. Parce que jaaykat yi dañoo bëri.
Waaye dañoo wute.
Dañoo wute. Borom bing bang.
Bi mooy meew mi.
Yow mos ngaa romb kër jamono ji ñu toll ba tey dëgg coow?
Dégg déedéet.
Meew bee ko waral.
Kon borom bing bang daal moo jaar ci réew mi.
Meew bi.
Lëbëjë réew mi.
Damay moromu kenn.
Non bay laa fi mu ne réew mi nag danga koo lëbëjë de, tee ko ci say loxo.
Kenn. Te lépp lu mu am nag wóor na Serigne Fallou Mbacké, ay ordonnance su ma la wanee nga daw. Lu mu am joxe ko toog. Damay romb si oto yi, borom kalandoo yi duñ su ma ñëwee dañuy njëkkalante ak man. Parce que gis naa ko feebar war a dem hôpital, ma jël xaalis ba jox ko ko ne ko demal. Ba ma nekk xale dama wax social rek laay dox man. Di nuyu Adja Nogay social. Moo ngi ba Italie. Nee na ma bay laa dégg naa lu ngay def, moo tax dama la bëgg a dooleel si loolu.
Am na solo.
Man si social rek laay dox. Barki alxuraanu karim ak ñaax booy yi ñu réglé. Mais lépp loo xam ne lu ay bëgg maa ngi moom jamono ji, barki sëñ Fallou Mbacké.
Meew mi daal moo génn ñu dugg.
Meew bee dugaat noonu.
Da ngay mucc rek toog di xaar.
Toog déglu. Naan sa ndox toog déglu.
Mucc naan sa ndox toog déglu.
Waaw.
Waa léegi ma ñëw jëm ci beneen bi.
Bing bang bi.
Bing bang.
Waaw.
Non saani ban garabu saani?
Garabu saan yi.
Waaw.
Garabu saan yaa ngi nii.
Dégg naa tam am nga garabu saan, garab yi doy waar.
Garabu saan baa ngi nii matu. Matu nee naa képp ku sa taat jeex, kii mooy gàndaal gi. Gàndaal gaa ngi noonu matu.
Gàndaal a ngi nii, gis ngeen gàndaal. Gàndaal a ngi nii de.
Gàndaal gàndaal na réew mi. Mais matu, est-ce que xam nga damay jaay atoté?
Waaw, luy atoté moom?
Atoté, yëgoo atoté?
Te yëguma ko de, luy atoté?
Atoté xam na ne yëngal na réew mi.
Lan mooy atoté bi?
Macky Sall dafa bàyyi xale yëpp, xale yi atoté. Barki Serigne Fallou Mbacké, atoté. Kii mooy garabu saan bi. Kii ñett ngay déparasité, barki Serigne Fallou Mbacké, toj dëkk bi.
Eh waay.
Billahi wallahi taalaay.
Garabu saan baa ngi nii.
Garabu saan baa ngi nekk noonu. Kii mooy gàndaal gi. Kii boo ko naanee, kii da ngay jël ñett. 15 jours nga laalaat. Barki Serigne Fallou mooy loolu. Bii nga def ndékki, añ ak reer. Matu, barki Serigne moom sa taat wër la baa boo sol xale yi yuuxu la.
Duma ko laal.
Billahi wallahi taalaay. Foofu laa yem ak yow de matu.
Ah.
Ah, yeneen yi à chiffre la di dañ may tricher di. Man lu ma def ñu wëriwaat ko.
Dañ lay tricher de.
Barki Serigne Fallou Mbacké.
Bii mooy garabu saan.
Bii mooy garabu saan bi.
Yow booy dem dama lay jox nga yóbbaale garabu saan.
Mais yow yaa ngi takk mbuus yi de. Doo génnee beneen sax ñamal ñu ci yow.
Meew bala meew ba.
Eew.
Surtout ma feres gi.
Meew bi.
Meew bi.
Mais am na noo koy waxee de.
Meew bi.
Bàyyi laa borom bi bam xale yi ñu ngi lay wër de.
Barki Serigne Fallou ki mooy feres.
Statut di la.
Matu am naa boo xam ne comme xale yi léegi xatatuñ. Maa ngi xatal bi.
Xatal mel ni.
Barki Serigne Fallou Mbacke man damaa mujjee tiit si gone yi. Ay gone yi téye leen ko. Mais buñ ko téyewul ba tey tamit ma xatal ma jox leen ko rek ñu xatal.
Ana xatal bi?
Xatal baa ngi fu mu ne daa sori nag. Mu ngi sa biir a biir.
Bàyyi laa nee na am na xatal bi.
Barki Serigne Bamba Mbacke mbëri ah bu leen foog ne lii may def ngeen foog ne du ma mbër de. Billaahi ku ma jël nga xam lépp dëgg la. Barki Serigne Fallou Mbacke damay liggéey kese.
Ci garabu saan bi.
Maa ngi luy wàññi biir bi tamit.
Luy wàññi biir bi.
Luy wàññi biir baa nekk nii.
Mais bi xanaa du la jeexloo de.
Non day sa biir rek ay wàññeeku. Matu wane loolu.
Waaw.
Vite fait la.
Pour gars yi naan bay laa dag ma laa jox sama.
Vite fait la.
Mi ngi nii.
Vite fait la.
Bii mi ngi nii.
Waaw vite fait la boobu.
Ah waaw vite fait.
Matu kooku vite fait la.
Waaw.
Barki Serigne Fallou Mbacke efficace 10 000 francs rek lay jar. Waaw dafa jeexoon bay doog a ñëwaat nii. Yaa ma génne loo bagage yi. Moo tax ma génnee bagage yi barki Serigne Fallou Mbacke. Mais yow dama lay laal garabu saan. Munta ñàkk. Xam nga yow foog ma laal la garabu saan.
Nee na garabu saan la may laal.
Est-ce que xam nga naan laal garabu saan?
Ah.
Te promoteur ñi saan dafa bëri.
Yow mii doo
Barki Serigne Fallou Mbacke. Baye Ndiaye.
Yow bay laa boo xoolee nit ki rek war ngaa mën.
Loolu yàlla loolu ku nekk sa liggéey. Baye Ndiaye ma ko xoolee keroog. Laa ne ko Baye Ndiaye da ngaa saan. Ma gestu gis Aziz Ndiaye si wetam ma ne ko Aziz da ngaa saan.
DG Alburax.
Xool leyti seen jour boobu ñoo ànd ak ñoom. Xool ko ne xam ni dafa saan. Mais kenn du jamaïcain. Saan yu bon la yor. Kanji production gis nga ko nii lay def jiital biir bi. Saan yu ñuul yooyu la Kanji yor.
Non bay émission ay waxam la de du samay wax promoteur yi dégg ko. DG Alburax da lay waxal DG.
Barki Serigne Bamba.
DG Alburax.
DG.
Baye Ndiaye.
Patron wu Pël.
Ah.
Pël barki Demba Ndiaye laay dëggante ak moom sànq nii rek moom may woo. Moo gën a saan ñëpp te teewul day lu muy jaayate sax neexal kër gi.
Waaw.
Kër gi kay dina neex.
Neexal kër gi da lay jaay.
Su ma ko joxee mais ma xam ne ni maa ko mën 10,000 yoon du ma moromam.
Non yow yaa mën pël jamono
Pël damay moromam man ma yor ay meew ay lem.
Jamono jii nii.
Barki Serigne est-ce que war naa la sokola bi? Gisoo ko sokola bi de. Sokola bi dama la ko nëbboon de. Waaye bul tàngal sama yaram waaye.
Bay laa mi doy na waar.
Barki Serigne Mama Mbacke bul tàngal sama yaram. Sokola bi dama koo teggi woon dindi ko tege ko à côté.
Doy nga waar.
Barki Serigne Fallou Mbacke sokola bi yëngal na réew mi. Matu sokola baa ngi nii.
Man ma jaaxal lii daa tuuti.
Ah laa ilaha illallah.
Sokola baa ngi.
Tuuti tuuti bii.
Gis ngeen sokola.
30 minutes doo daanu. Waxuma la nga lekk lépp de parce que danga koy gaañ. Xam par rek lu yem.
Dugalaat ci biir.
Nga dugalaat ci biir.
Takk teg.
Xoolal nu ma rafetee mel ni bàgg or. Barki Serigne Fallou 30 minutes doo wàcc.
Yaa wax loolu.
Alaaji may xam na bii.
Waaye yow tax nga yab Alaaji May.
Togo. Sokola bi.
Mais bay la Aïcha lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax?
Waaw lu may tàggatoo dama si sawar ndax sama yaay. Déedéet.
Ma téye ko nii.
Lu may tàggatoo damay sant sama yaay. Tey baylaa bi fu ma tourné damay mujjee sax tiit sama bopp.
Bing bang bing bang bi baylaa baylaa bi.
Su ma nee tëll xam nga taal bi sëñ Fallou laa nag. Te taal bi sëñ Fallou du tiit du ragal. Mais barki alxuraan maa ngi sant sama yaay. Ku ma bëgg rek ñaanal la ma sama yaay ak bépp yaay yal na yàlla guddal fanam.
Amiin.
Man sama yaay rek laay topp. Topp ma kenn à part yàlla. Sama yaay rek laay topp.
Boo ko amee ñaan bi rek jeex na.
Def léegi gis léegi. Yaay booy. Ba day julli ma ne ko yaay juróoma man kese de ñaanal ñëpp. Barki Serigne Fallou Mbacké. Billaahi wallaahi watallaahi yàlla bu ma bëggee rek na ma bàyyi ak sama yaay. Mu fekkee parce que dama ko bugg a defal lu ne.
Mu fekkee lépp.
Na fekkee lépp ak bépp yaay. Du ma wax sama yaay kese de parce que damaa bëgg yaay yi.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi tallaahi.
Mais yaay yëpp fekkee kon.
Sama yaay yi njéeme. Bëgg jaba njabootam. Kooku suma yaay la njéeme. Di yaayu Aziz. Yaayu Ibu Njéeme. Yaayu Malick. Yaayu Absa. Du ma lim nag su ma limee day bëri. Daa njaboot.
Mais barki Serigne Fallou Mbacké, maa ngi koy ñaanal jàmm. Parce que lu tax ma wax ko, dafa bëgg njaboot. Day yeewu 5 heures du matin, heure gu may dem entraînement lay yeewu pour njaboot, di fay luwaas. Tey bu ma Yàlla mayoon, damay tabax kër, barki Alxuraan, may ko ko addee Sëñ Fallou. Mais damaa amul. Maa ngi jaayante. Mais Sénégal, pour nga liggéey ba am mooy metti. Parce que duñ la bàyyi, da ngay ut liggéey, ñu lay liggéey. Mato, est-ce que xam nga ne ñoo ngi dagg émission bi te waxuma Ndar?
Non, dañuy ñëw ci Ndar, kon ñëwal ci Ndar.
Kon xaaral ma ñëwaat si Ndar.
Waaw.
Ma ñëw si Ndar nii.
Ñëwal ci Ndar. Taxawal ñu ñëw ci Ndar.
Kii mee nervi yi, ñoom ñu gis loolu, nee nañ woo yaay, dañoo woote Ndar nii te woowuñu ma, ñu dañ maa wor.
Woote ba Ndar te woowuñu la.
Te woowuñu ma, te ñu jimma nervi, ma nekk ginnaaw raay gii, di doomu ginnaaw raay, juddoo ginnaaw raay, dëgg fi lu ne ginnaaw raay. Dem naa ba bu ma rombee ñu ma doon nuyu di fonteeg ñoom, su ma leen nuyoo bakkan lañ may fayee, ndax luñ ma tuumal. Tey woo nañ ma journée 25 000, dew ma. Même buñ ma, même nuñ ma woowulee ni sax, buñ ma woon sax du ma dem. Mais dafa rafet, geste la. Sunjata mooy jël. Sunjata benn fan la ma rawee Ndar, moom mooy jël moom. Jamzo, Tafa Leer. Booy ñooñu man foogoon naa ay nit lañ koo nekk ak foofu ay ñaata mois. Te ñu war laa dooleel ñoom. Te ñu ne dañ lay xeex. Yow ngay fayeeku 200 000, sa morom di fayeeku 200 000, lu mu am yóbbul yaayam, ngeen xam ne kii dafa bëgg yaayam. Ngeen ne da ngeen koo xañ loolu tey. Tey Tafa Leer lu ne mënoon na ko si am làmb, lu ne mënoon na ko si am si làmb.
Dëgg la.
Mais ñàkk gëm boppam moo ko bàyyi foofu. Jamzo tey bu demoon États-Unis ay milliards mun na ko am. Mais ñàkk gëm boppam moo ko bàyyi foofu. Nit da ngay gëm sa bopp, di nangu lu Yàlla dogal. Man Yàlla def fu ma dem du ma sonn. Mais ñoom loolu la leen di metti. Mais suñu borom sant Yàlla ba suñu borom may ma xel goo xam ni may gàddu suma bagage, sama yaay gëmloo ma suma bopp, ne ma jàmbaar, ma ne ko naam, mu ne ma demal foo jaar yoon la.
Jeex na tàkk ba nga dellu see fii ci ginnaaw raay gi.
Dellu si ginnaaw raay, ñu foogoon ne lu ne lañ may def ginnaaw raay. Tey ñooñu ma leen di nuyu, ñu bañ maa fay wala di ma fayee bakkan, bu leen foog ni man lu ngeen loolu ñu may tuumal man la, melu ma noonu. Ku ma xam-xam ni man ambianceur laa.
Dëgg la.
Ku ma xam ni man kafoog rey rek laa xam.
Dëgg la.
Neexal ba mu neex.
Nee naa lamb boole wuñu mën.
Barki Alxuraan, maa yow dañoo yàgg. Groupe la, yàgg na. Mosul ñaaw. Ak ma am fulla nag matu.
Non, man xam
Su ma bëggul nga wax ak man, doo wax ak man.
Xam naa la bu baax.
Matu, est-ce que moom ma ñàkkoon fayda, kalaate nañ ma ginnaaw raay. Barki Serigne Fallou Mbacké. Mais sama fulla, sama jom ak sama jàmbaar ak ñaanu waajur, barki Serigne Fallou moo tax gars yi mooy loolu. Mais wane wu ma kanamu ñàkk fayda boo xam ni wóor na Serigne Fallou war naa ñëw ba nit naan ma lii wala laa. Kon nag sant Yàlla ba ma ñëwee, ñëpp lu ma indi rek gars yi songu ma. Kon maa ngi sant sama client yi ak sama client yi.
Waaw, amuñu amoo seen fay.
Parce que ñoo ma dooleel.
Ñoo la dooleel de.
Barki Serigne Fallou Mbacké. Mais du ma fi jóg te sant ma borom bërëb bii. Nee naa namatuñ Sandaga.
Moo ma jaaxal fii kay moom boo fi duggee.
Namatuñ Sandaga.
Tarkaal la.
Namatuñ Kolobaan, nanga namatuñ Asalem, namatuma marché Zinc.
Dégg.
Parce que lu ngay dem ñu lay agressé. Fii y a beaucoup de sécurité fii si ginnaaw raay.
Fii nii nii nii.
Parce que centre commercial baa ngi nii.
Waaw.
Ñoom daa Texas fa de, ñoom Ibou Socé.
Waaw.
Ñu fa nekk bëri, ñoom soo ko doon, ñoom ñang baaloo.
Waaw.
Ñoom daa Texas. Parce que sécurité yaa ngi fi. Kon looy dem ay marché Zinc ñu lay agressé?
Yem fii rek ci biir fii.
Yemal fii.
Waaw.
Loo bëgg am na fi.
Jeex na fii kay moom.
Lu may sol si làmb ji yëpp di ma filmer lan la? Fii laa koy jëlee.
Kon boo dugg see lamb gars yi.
Bas gétoo am na lépp.
Bay laa, bay laa, bas gétoo.
Bay laa am na lépp. Argo waxu noppi. Parfum bu neex. Li may gil lan la?
Doy na waar.
Argo la.
Doy na waar.
Boo ñëwee boo fi fekkul bas gétoo, fekk filin xale bu yaru, loo bëgg mu wàññil la ko.
Déggal.
Yo seeralul dara de. Fii am na lépp. Barki alxuraanu karim.
Yaatu.
Yaa tout.
Yaatu.
Kon matu. Dew ma fen de. Fii lay nduggee.
Déggal.
Fii mooy sama secret.
Déggal loolu.
Barki Serigne Fallou Mbacké nag.
Loolu neex na.
Kontaan naa si yow, bég si yow.
Ñoo far.
Dañoo pare nii.
Tàggatoo de moo dese.
Acca nañ dem si tàggatoo bi.
Tàggatoo.
Waaw. Maa ngi sant sama yaay. Man lépp sama yaay la.
Waaw.
Maa ngi sant sama yaay di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Di la sant yow mi. Di sant Alaaji Mbay, di sant jabaram Jaara, di sant xama rakk Alaaji Mbay bi ñu naan ko Aji Mbay. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Damay boole ku ne, ay client bu ne la may booleel. Aji Mbay bu ko neexoon yëpp du ko si fekk.
Maa ngi koy sant bu baax a baax. Di siyaar pëx doomu ndeyam, kooku yaayu aji mari pëx, xam nga pëx. Barki alxuraanu, maa ngi koy sant bu baax a baax. Xam nga, di sant rakku baay ma njoon bi, nu mu tuddati sax, ku jigéen ki, kii Maane laay. Barki Alxuraan, maa ngi koy sant, nekk nit ku baax. Daf maa jox parfum, ma jox ko suma yaay, mu ne ma naa la joxaat beneen parfum nga joxaat ko sa yaay. Kon kooku maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di sant waa marché Caaro yi, suma gaay yu fa nekk. Su ma rombee damay mujjee rus. Bay laa ana combat yi, ana combat yi, may dem bay wiiru koñ. Xam nga ni lii metti na matu. Barke alxuraanu karim, sonn naa. Caaro yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Dina wax léegi rek, incha allahu rabbi, parce que bu ma ñëwee rek di ngeen kontaan, dinaa defaat de retour. Di féliciter Prince, di suma rak. Moo tax ma ne waa ginnaaw ray, jàppal leen ma Prince si làmb ji te jàppale ma si bing bang bi. Man damaa teel a nangu.
Buñ jàppalee Prince mu dem.
Man damaa teel a nangu. Xam nga dama teel a nangu parce que sama rakk la. Man akama baax, yéen mu nit lu soxor. Tey am na ñoo xam ne tey Prince bi bëri, ndeysaan, bu ñu sañoon sax day daanu. Di wax nag.
Ni ko Yàlla def, nangu ko.
Dama ko teel a nangul.
Ko nangulee rek doo sonn.
Barki Alxuraan, sa xol du jeex. Sama rakk la. Parce que mook sama rakk ñooy ànd. Benn ñoo ne ko attaquant bu garaaw ngi noonu.
Bu doy waar.
Barki Alxuraan, damaa xamul équipe nationale lan lay xaar ci moom.
Ñaanal ko futur pro rek.
Non, kooku bu demee, xam ne damay jaay, damay bàyyi bi jaay bing bang bi. Sonn naa, dafa entraînement ba jeex. Mais équipe nationale, Aliou Cissé, dimbali ma sama rakk ji benn. Mais kenn mënu ko. Attaquant koo xam ne barke Alxuraan bu ne ko rak moo ngi rakkin ci biir camp yi. Mais luy problème bi? Mais Aliou Cissé, lan moo ko dal?
Doy na waar.
Aliou Cissé, dimbali ma sama rakk ji.
Waaw.
Mais matu lii na dugg.
Day dugg kay.
Aliou Cissé na gis lii.
Lépp léppay dugg kay.
Waa tekki ma mbaat lii di ngeen ko tekki.
Bañ a tekki.
Kon tekki ma TV na tekki lii.
Foo mu nekk futur pro.
Ah.
Dem équipe nationale.
Matu, kon di nga am lu ne de.
Ñu ànd ak Aliou Cissé.
Waaw.
Ñoom Sadio Mané ci biir.
Waaw.
Gars yi ñëpp ci biir.
Xam nga moom dafa bëgg ay Sadio Mané.
Waaw.
Sadio Mané bu ko passé aveugle. Oui. Mais matu, loolu dina doy waar de. Sonn naa.
Ay sa pare nga sa tàggatoo bi.
Ah, lu desaat?
Waaw, tàggu nga ñëpp.
Tàggu naa ñëpp, xanaa di tàggu Edmo rek. Ne ko dafa am benn moto bu ñu ma woon léegi luy jar 600 000, ñu ne ma indi 300 000. Kon Edmo lan lay xaar si loolu? Comme Malick Fall moo ko waroon jënd, nekk ba États-Unis, naan ma bay laa xaaral ma ñëw, xaaral ma lii. Man lan moo tax ñoom ñu teg ma bët? Edmo, yaa ngi ne di ma woo. Waaw, mais woo ma.
Dina la woo.
Di sant sama xalit, sama jabar yi. Dama bëri jabar.
Te ñëpp ngi toog di muñ, di góorgóorlu.
Dama bëri jabar, matu. Matu, est-ce que xam nga dinaa am sept jabar? Waaw.
Ah, loolu la nit ñi di ñaan.
Sept jabar, waxuma la ay ñeenti jabar de, sept jabar matu dinaa ko am.
Sept mel.
Man matu bokkuma gars yi ay xalaat nii de.
Sept jabar bay laa.
Am na.
Sept jabar foo ko jëmee yow tamit?
Ñaata jabar lañu war a am?
Ñeent ak takkoo muy juróom.
Déedéet.
Ah, ñaata?
Parce que man sama lépp juróom-ñaar la.
Eew waaw, juróom-ñaar.
Taalibe Sëñ Fallu laa, moo tax.
Juróom-ñaari.
Juróom-ñaari jabar naa ko am man. Matu, damaa bëgg jigéen. Du ma tux, du ma naan, du ma sàcc, liggéey laa xam. Matu, damaa bëgg jigéen.
Lii amu fi, lii fii la am fii.
Déggoo ma de matu, damaa bëgg jigéen. Wax laa la wax nag.
Jeex.
Làqatuuma de.
Dégg naa li nga wax bu baax.
Fooyo ma sama bopp de.
Kon sept jabar nga bëgg.
Sept jabar dinaa ko am.
Ah.
Matu, Sénégal bii ngay nekk rek war a am jabar, munoo am jabar. Événement naar ba tey laa judd, matu, munu guma am jabar. Est-ce que yoon la?
Du yoon.
Parce que Sénégal bu ñu nekk la, dëkk bu metti lañ nekk.
Bu doy waar.
Ñuy am rek ay am, ñuy ñàkk di ñàkk. Matu, loolu dafa war a jeex si Sénégal gi. Waa matu, kan la ñuy teg ba ñu dimbali ñu? Kan?
Doy na waar.
Kon su ma waxee rek damay xóotal.
Jaajëf.
Mbasa mbasa.
Bég nañ ci yow.
Kontaan si yow matu.
Kontaan nañ ci yow.
Jàmm si yow.
Ay ca, jërë ngeen jëf. Gis nga nii rek lañ koy defee saa su ne. Ah, seen émission tey nag muy émission Dox Dem, ñu ànd ak Bayla di àndandoo moom di dox tem. Ñu ñëw fii ci place bi def fi émission bu doy waar, def nañ fi émission bu neex nag, ndax leeral na lu bari lu bari bari bari. Bayla leeral na ko, waaye promoteur yi Bayla ne mu ngi leen a xaar, ku ci mel ni Kandji borom ETDR, borom Touba Daaru Rahman. Bayla ne looy xaar ci digganteem ak Njambaan. Waaye tamit woowaat na ki nga xamante ne mooy Baye Ndiaye, Baye DG Pël, nee na lan ngay xaar nga ñëw tëggal ko digganteem ak Njambaan. Lamb jooju day neex, le retour de Bayla. Waa Pikine ginnaaw raay ñëw ànd ak moom gunge si ko. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ah, di waxaat waxaat rek esamaay Maa ngi nii kontaan naa di nuyu nag mbëri ndaw yëpp, aw ma seen fay, ñoom ñëpp yaay matu lañ may wax. Mbëri ndaw yi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis naa seen taxawaay ci man, bég naa ci yéen ñëpp. Yàlla ngeen doon ba doon roi des arènes, yéen ñëpp ngeen doon roi des arènes. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ay ci jërë ngeen jëf.